والاستقامة وصفوا وهبت لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا. قل قدماه فوق كل رقبة، منه استعار الغر كل من قبا. محمد مثاله لم يأتي فيما مضى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد. له السيادة له البراعة يوم ألست ولد الشفاعة. هو النبي والرسول والخليل، وهو الحبيب والإمام والدليل. برأه البديع من غير جمال، وصانه القدوس عن غير كمال. كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد. كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد.
لم يبدو مثل المصطفى
رقبة منه استعار الغر كل من قبا. محمد مثاله لم يأتي فيما مضى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد. له السيادة له البراعة يوم ألست ولد الشفاعة. هو النبي والرسول والخليل، وهو الحبيب والإمام والدليل. برأه البديع من غير جمال، وصانه القدوس عن غير كمال. كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد. كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد.
لم يبدو مثل المصطفى محمد
سرا وجهرا في برايا الصمد. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا الصمد. مد لنا الإسلام والكفر محا، وبالنصيحة لكل سمحا. يقود بالظاهر والباطن من أطاعه لله في كل زمن. خدمته عن العيوب أذهبت، والاستقامة وصفوا وهبت. لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا. قل قدماه فوق كل رقبة، منه استعار الغر كل من قبا. محمد مثاله لم يأتي فيما مضى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد. له السيادة له البراعة يوم ألست ولد الشفاعة. هو النبي والرسول.
Ci mel ni kon Minal Baaxil Xadim, nga xam ne nekk na téere bu xam ne téere bu yaatu la, lépp xam-xam la, lépp dafay dellusiwaat ci jaar-jaaru Serigne Touba moom Minal Baaxil Xadim. Donc wax dëgg Yàlla, ko wax waa kër Sëñ Basiru Mbàkke rek, wax yoonu murit, wax jàng, wax gëstu, wax xam-xam. Waaw, kon nag njiit réew maa ngi nii toog, gis ngeen ko, ñu koy présenté rek ay téere yoo xam ne wax dëgg Yàlla dafa jëm ci yoon wi, jëm ci ay études, voilà, lépp loo xam ne dafay taaral yoon wi. Kon président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, mi ngi waaj a dalal ki nga xam ne moom moo di le xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di waajuram nag moom la ñëw seet si fii. Mu ngoog, Serigne Mountakha yegg si na, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom Mbacké, ci taxawaay bi mu taxaw yoonu Mouride bi, taxaw ko Sénégal yëpp. Gis nañ ne Loo xam ne xew na ci réew mi rek, moom mooy njëkk a yëkkati loxoom dugal ci li nga xam ne moom la askan wi yëpp bokk. Moom Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla mu ànd mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xalif bi mu ngoog, Serigne Mountakha yegsi na ànd ak sëñ Moustapha Lakram. Mu ngoog, sëñ Mountakha ngi nii di nuyoo ki nga xam ne moom moo di le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Voilà la poignée de main très chaleureuse entre le chef de l'État et le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Mu ngoog, waaw, kon nag waxtaan wi léegi mu tàmbali. Mu ngoog, ñu jël ñu bàyyi ki nga xam ne mooy jottali président de la République ak sëriñ bi rek, ñu bàyyi ko. Mu ngoog, waaw. Waaye sëñ Moustapha Gueye, kaddu bi ay ca.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati kàdduy nuyoo, kàdduy ziar ak kàdduy ñaan ak kàdduy barkeelu yu bàyyi ko ci son excellence monsieur le président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi toog. Nuyoo yooyu nag jëm ci suñu kilifa gu baax gi toog, muy a Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mi toog toogaayub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu yàggal ko ci sunu kanam lool, Mbàkke, te mànd ak wér. Mbàkke, di sant Yàlla bu baax. Nëgë ni daaw dañoo toogoon fii jataay bii, ñaan Yàlla suñu borom mu may nu nu fekke ko déwén. Déwén jooja nag mooy ren ji. Noo ngi ko ci sant tey ñaan Yàlla sunu borom mu mayaat nu nu fekke koy at yu bare bari bari, Mbàkke, ci sag fekke ak sag tal, te ànd koog mboolem taalibe yi ak njaboot gi yëpp, ànd koog itam excellence président de la république mi nga xam ne tànk yu bari la dox si tey ci dëkk bu sell bii, jàkkaarloog sa jëmm ju sell ji, di ñaan mu yàgg lool te ànd ak wér. Bi muy ñëw, ànd na ak mboolem ñi mu baaxoo àndal yépp. Ñu man cee tudd monsieur Mary Teuw Niane, monsieur le ministre directeur général cabinet du président de la république. Mën nañu cee tudd itam monsieur le ministre général Jean Baptiste Tine, ministre de l'intérieur. Mën nañu cee tudd itam monsieur le ministre Cheikh Diba, ministre des finances et des budgets. Mën nañu cee tudd itam monsieur Moussa Balla Fofana, ministre de l'urbanisme. Mën nañu cee tudd itam monsieur Alioune Dione, ministre de microfinance. Mën nañu cee tudd itam monsieur le ministre Ousseynou Ly, porte-parole du président de la république. Mën nañu cee tudd itam monsieur Abdoulaye Baro, di chef de cabinet du président de la république. Waaye mën nañu cee tudd itam soxna Aïda Mbodj, délégué général bu DER. Mën nañu cee tudd itam monsieur Djim Dramé, directeur général des affaires religieuses. Waaye mën nañu cee tudd itam monsieur Aline Ndiaye. Mën cee tudd itam mboolem administration bi nga xam ni saa yu président di ñëw ci dëkk bu tedd bii wala mu yable fi, taxawaay bi rek la ñuy am. Ñu tàmbalee ko ci monsieur le gouverneur de la région de Diourbel ak préfet du département de Mbacké ak sous-préfet de l'arrondissement de Ndam ak mboolem administration bi. Ñoom ñëpp teertu nañu kilifa gi, ànd ak moom, waaye la ko jiitu la war ci taxawaay yëpp def nañu ko ba mu ñëw ak si fii tey. Maître Amadou Sow mi ngi ci biir délégation bi, moom itam teew na. Waaye président itam bi mu teewee, fekk na fi njabootu boppam, fekk na fi ñoo xam ni saa yu jógee wala mu yable danañu taxaw taxawaay bu rafet ci gunge jëmmam ji wala ñu gunge ndaw yi nga xam ni yabal na leen. Mën nañu cee tudd honorable président l'Assemblée nationale Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii nga xam ni kenn la ci kër gi, di kenn ci président de la république ak premier ministre ak mbooleem membre de gouvernement bi yëpp. Taxaw na taxawaay bu rafet bi ngi ni toog. Waaye mën nañ cee tudd itam monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka, nga xam ni bi président di ñëw ak ñëw ya ko jiitu ak ndaw yu mu yabal yëpp, dina leen gàttandu, gunge leen ci sëriñ bi. Man cee tudd itam soxna maam Xari Mbàkke mi nga xam ni kenn ku ne xam na moom itam taxawaayam ci wàllu njàngale mi, waaye lépp mu koy liggéeyal Serigne Touba. Mboolem directeur généraux yëpp nga xam ne ay cër nga leen jox ñu féete ci dëkk bu sell bii di Touba, ñoom ñëpp ña nga ne toog: Serigne Koso Sène, DC Alioune Kébé, DC Mouhamadou Lamine Baralo, Serigne Amdi Moustapha Mbacké mi yore modernisation des cités religieuses, monsieur Biram Diouf, Serigne Mbacké Lo.
Waaye itam Serigne Assane Mbacké mais nga xam ni kenn la ci sa jëmm, waaye di kenn ci mbooloo mi. Waaye itam monsieur le maire Serigne Boub di kenn moom itam ci kër gi, waaye di kenn ci yow, ma nga ne toog. Cheikh Daouda Seck moom itam di kenn ci yow, ma nga ne toog. Serigne Abdou Gora ak Serigne Bass Salis, Serigne Mahmadan Mbacké ak Serigne Cheikh Abdou Bara Doli, ñoom ñëpp ñëw nañu teew. Bi ñu ñëwee teew nag, fekk fi njaboot gi nga xam ni bu ñu tuddee Serigne bi moo leen gënal fuuf ñu jaar ci seeni tur. Waaye ak Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ni lépp lu jëm ci comité d'organisation màggal gi moo koy taxawu, teertul na président ganam yu ko jiitu si yëpp, waaye tey itam teertul ko nam ko daan teertoo, yàlla na gën a yàgg lool. Bu ma ko tuddee tudd Serigne Ahmadou Badiou, Serigne Bassirou Mbacké Porokhane, man naa caa yem ndax ma tudd Serigne bi moo leen gënal foofu. Serigne bi, président ñëw tey nag ginnaaw ba mu yabalee monsieur le premier ministre mu ñëw ci gaaw bi jàll xool si dispositif yi nga xam ni mooy wàccaayu màggal gi, waaye yabal mboolem ministres yi ak directeurs généraux yépp, ku ci ne lay sa wàll dafa xaatim kayit ci conseil des ministres ni lu waay man na nga ko jëmee Touba, ànd kook sëriñ bi ci bis bi nga xam ni réew mi amuñu lu dul moom, muy bis bi nga xam ni ci la sëriñ bi génne woon Mbàkke Bari Jolof gaaw 10 août 1895. Li fi jaar ci njiiti réew bari nañ, ku ci nekk lay sa wërsëg def nga ko, waaye sëriñ Touba beral na ko ci loxo nag. Patrimoine national mu joxe ndigal ni bisub sëriñ Touba bi nañ ko ci dugal, da ngaa tontul sëriñ bi, waaye ñaanuk sëriñ bi gu nangu moo feeñ ci sa jëmm, ndax ba mu wàññi ko dañu ij'al rujoohi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi nirana. Kon nag loolu àddina bépp ko bokk, waaye rawatina Sénégal, nga jëmmal ko ci kayit, yàlla na sëriñ Tuubaa fayal boppam. Fii nga ñëw nag, bi nga fi ñëw fekk nga luy sa taxawaay fa tabaarakallaahu, def nga ca la nga mën lépp, waaye nga ñëw wuy si nag wooteb sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, muy képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, 18 fan ci weeru safar bu ñëwee nang ma santale sunu boroom tabaraka wa taala. Tam waxoon ni waajahtukal yawma bi sukkurin la yura hinda siwa wali xayrihi lam yura. Sant yi bari na, waaye sunu boroom may na ma xeetu cantin yoo xam ni àddina bépp ci man Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul rek lañ koy gisee. Kon nag monsieur le président de la république, dañu lay jébbal kàddu gi nga jàkkaarloog sa wayjur, sa baay, sa xarit ci bisub Cheikhul Khadim bi, di ñaan yàlla, yàlla na yàgg lool. Monsieur le président, kàddu gaa ngi ni.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa habibina Muhammadin. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Mel na ni nag su ma la nuyoo ziar la, nuyoo naa bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada ci biir réew mi, waaye rawatina xalif généraux yépp ci biir Sénégal. Di doore kàddu gi kàddu cant, sant yàlla bu baax a baax gannaaw bi mu ñu mayaatee bés bi nga xamante ne bésub mbégte lay doon tout le temps ak ñun ñu ñëw jàkkaarloog yow, rawatina nag ci bés bi ñu dégmal. Di ci sant yàlla bu baax ci bi mu ñu mayaatee ñu fekk ko tal ko, waaye tamit ci niñ ko yéene woon yàlla may ñu ko ñu defee ko noonu. Fan yi weesu ci conseil des ministres ni ko niñ koy defee at gu nekk, fàttali na joxewaat ndigal bépp ministre ak bépp directeur général ci ku ne ci li la war ci bés bu mag bii ñu dëgmal, ñu am ci taxawaay gu gën, waaye doon tamit taxawaay gu mat sëkk ci liy dolli ci liy taaral bés bi ak ci lépp loo xamante ne ñi fay ñëw fekkee ji bés bu mag bi seen coono luñ ci mën a wàññi ñu wàññi ko ci. Loolu nuñ ko defee woon daaw, dañ ci responsabiliser woon premier ministre mu feggoog yeneen ministre yépp, ku ci nekk ci pàcc bi nga nekk pour dara ban ci manqué. Li waral loolu mooy ci suñu programme ci niñ ko tëggee te yàgg ko waxtaan ak sénégalais yi ba yàlla def ñu dëggal ñu te nangul ñu wóolu ñu dénkuñu, mooy place sug doomu aadama ci biir réew mi, ci fonk ko, ci wormaal, waaye tamit ci taxawu ci lépp luy jafe-jafe Sénégal yi, xool guddeeg Bëccëg, suba ak ngoon, naka lañ koy saafara. Programme boobu nag, ku ko wax tamit xam place gu ci diine gu am solo am ci ñun. Ni ma la ko doon waxee daaw, defoon nañu fi délégation générale aux affaires religieuses, mu ngi wéyal liggéeyam. Fu ne ñu ngi ko fay yëbal ci lu ñu bare yëgul, muy dem di waxtaan ak kilifa diine yi, waaye waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne bu kilifa diine yi digalee, ñooñ ñooy jëfe pour ñu mën a jëmal ndigal googu. Waaye di wéyal tamit ci lépp loo xamante ne këru diine yi ni ñuy saafalan saafoonteeg ñoom, di leen déglu, muy diggante téléphone wala ay ndaw yu ñu yónnante, pour lépp loo xamante ne mébét la, waaye tamit lépp loo xamante ne ci xelal ñu, ci teete ñu, ci diggal ñu ci lu baax ci ni réew mi doxee. Yéen ngi ci guddeeg bëccëg. Nit ñi nag duñ ko yëg, yenn saa yi duñ ko xam, waaye ñun ñi nga koy defal ba tax ngeen di ñu gindi, di ñu moytu ci lu ñuy juumloo ci lu bare bare bari. Maa ngi la ciy sant bu baax a baax, maa ngi la ciy sant bu baax, ndax loolu bokk na ci liy teg suñu tànk foo xamante ne sénégalais ñu ngi ciy gën a nawee, te kenn xeebuñu tamit ci njuumte goo xamante ne xëy na bu ñu amul woon gindi googu ci yéen ak ci yeneen kilifa diine yi, mën na am mu gën a metti. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw bu ñu Yàlla may ay kilifa yu mel ni yéen, ñu am taxawaay gu ñu am ci réew mi, te am baax ak baaxantal gu tax ñuy wax ak ñun ci sutura, ci dal, ak ci ñu tamit ñu déggal leen te ji topp. Ñu di leen ñaanal rek Yàlla may la gudd fan bu baax, Mbàkke, may la wér gu yaram, ba liggéeyu Sëñ Tuuba bi nga xamante ne sa njàmbaarte Sénégal ak àdduna yépp ak ci seede, nga wéyal ba mu sori. Li ci gouvernement bi mën nag, incha Allah rabbi, ak lu mu ci mënul dina ko ci jéem, lu mu ci mën dina ko def, ndax këru diine yépp lañu fonk. Waaye Touba da di place boo xamante ne dañ koy xool, di ko saytu ci nu mu gën a jege. Moo tax bi magal gi di waaj a jot, kii di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, ñu joxoon ko ay ndigal yu wér, ne ko magal gi ci nawet gi ak mbooloo mu fay daje boo xamante ne du daje fenn, dafa am lu mu laaj, te lépp loo xamante ne mën ngeen ko ci taxawaay na mat. Te loolu am nañu yaakaar ne ci liggéey gu ñu tàmbalee am na lu ci commencé feeñ, donte nag lépp du matandoo, waaye buñ ci doxalee gi at jàppee ko ci même rythme bi, te incha Allah dinañ di gën a yokk loxo gi at gu ne. Am nañ njort gu rafet na ay problème yu bari yi fi nekkoon dina jeex, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di sàkku seen ñaan ngir mébét yooyu ak yéene yooyu, Yàlla barkeel lépp ba ñu mën a matale. Gis nañu tamit niñ ko waxtaanee woon ci université bi ak fi nga ko teg, ci jàppandal gi nga xamante ne taxaw nañu ci. Ñi nga yónnee woon egsi nañu, waxtaan nañu ak ñoom, gën nañoo comprendre liñ soxla. Boo taxoon bi premier ministre ñëw keroog, ma ne ko na nga fexe ba dox ba dem ba gisal sa bopp, boo ñëwee ñu waxtaanal ci xool gunge gi gën naka lañ koy defee ba gën koo ñongal, gën koo matali. Kon loolu incha Allah rabbi état bi dina ci taxaw gën gi taxawaay comme niñ ci taxawee ak li ko rew sax bu soobee Yàlla. Jumaa ji tamit dégg nañu ko, xam nañu ne niñ ko déggalee murit yi mën nañ ko sax defar seen bopp, waaye nag ak nu mu mënti demee, nuñ dañ jàpp ne que ni Sénégalais yi soxlaa xëy, lekk, dox seen soxla, noonu la ñuy soxlaa tamit jaamu Yàlla. Moo tax diine dafa am solo ci suñu programme, ba fépp foo xamante ne ay nit a nga fa di ay sénégalais di ci taxaw, bu ñu gisoon nañu gis seen wet, rawatina fii ci Touba. Xam naa tamit population Touba fiñ ma teg, te xam naa tamit seen cofeel ci man, te man tamit lu cofeel gu toll noonu wala ni ko raw laa am ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi. Te loolu yi danga cee jiitu ci fësal ko, ñëpp dégg ko, mu gën a doon sas ci man nag, ci ni nga ko waxee ñëpp dégg ko, mu gën a doon sas ci man ci lépp loo xamante ne ndigal la ci yéen ci liy jàmmal réew mi, ndigal la ci leen ci liy andi dal ci réew mi, Ndigal la ci yéen ci lii fexe ñu gën a góorgóorlu taxaw Sénégal yi fu ñu mënti nekk ngir seen jafe-jafe wàññeeku, ñu gën cee taxaw. Kon kàddu gi kàddu cant la, kàddu gërëm la ak kàddu wax la ne fu ñu mënti tollu li ñu war ci fësal ko, ci biral ko ba ñëpp xam ne taxawaay gi mat na, ci lañuy dox, ci lañuy dox ci biir réew mi, ci lañuy dox ci kër diine yépp, ci lañuy dox ci fii ci Touba bi nga xamante ne fii lay ñëw tey. Lii moo nekkoon kàddu yi nga xamante ne bëggoon naa ko yëkkati. Di la sant bu baax Mbàkke. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Xanaa di wax sëriñ bi rek ni ko kilifa gi bi muy ñëw ànd na ak soxnaam, soxna ab safay, madame la première dame, waaye dàkk bëggu kilifaam xam yéene ji mu am ci Touba tax na màggal gi lépp lu jëm ci wàllu consultation, lépp lu jëm ci ay don de sang def na ko ci dëkk bi, fas yéene ko ànd ak màggal gi ngir dàkk ci bëggu kilifa gi teew tey ñaan mu daje ceeg ngërëmul sëriñ bi. Ñu maase déglu Cheikh Mahamadou Bachir mi yor kàddu sëriñ bi mu tontu son excellence monsieur le président de la république.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Ñi ngi yëkkatu kàddu ci ndigalu sëriñ bi te lottu lool ci jéem a jottali ay yónnenteem ci yéen, ndax ni mu ñu ko sawee ca làmmiñam rek lañuy jéem a góorgóorlu ci waxe ko noonu. Kon président de la république Bassirou Diomaye Faye, sëriñ bi nee na mi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm ci dëkk bi, di ko jëme ci yow ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, bàyyiwul kenn. Buñ la xasee tudd rek tuddaale nañ ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci turam ak ci turu yoonu murid bépp, ndax xataayu barab bi moo tax ak ngànt, waaye kon boo dikkee kër yëpp fi ngeen di fekk. Waaye yoonu murid nag ni mu baaxoo, moom mi fii Sëriñ Tuubaa fu mu xas teew teewaale na ñëpp, kàddoom yóbbaale na ñëpp. Kon mi ngi lay nuyu bu baax, di la sant di la gërëm. Danaa ci dellusiwaat ci kàddu yi nga xam ne yóbbante ne ma ko, ne naa la ko wax, te am na ci loo xam ne dafa mel ne suñ borom dala ko ilham nga wax ko, nga ji wax ko ci jiitu ci mbirum université bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di nuyu àdduna sépp, di nuyu lislaam jëpp, di nuyu réew mi yëpp, di xam le ne fii mu toog Sëriñ Tuubaa rek la fi nekkal. Kon nag ñëpp la fi nekkal, ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk. Ndax moo waxoon ne allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darari. Moom nag nee na foofa rek la nekk, mooy fas yéene fee nekkal ñëpp ngir xam ne Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk. Kon nag bu Yàlla defee bis bi ñëw, nga ñëw ànd ak ñi nga àndal ñëpp, wane seen yéene ak seen yitte. Sëriñ bi nag la jiitu ca kàddu ya mooy lim la waxaloon boppam ci biir koor gi, bi nga xamee ne Sëriñ Moustapha Sëriñ Saliou, Yàlla suñ borom dolli ay leeram, bàyyi ko na fi, nga ñëw di jaare si, mooy yëkkati boppam ci làmmiñam waxal la ne la ba ma la déggee gis la rek, gis sa tawxiid, gis lislaam ji ne ci yow, gis dëggu gi ne ci yow, xam ne ko bëgg a liggéey réew mi booba la la jàpp ci biir xolam. Loolu noonu la ma waxee, naa la ko yeesalaatal, xamal ne la daal ubbil na la boppam, ubbil la jëmmam ci lépp loo xam ne ñaan dana ko maye ak lépp loo xam ne taxawaay dana ko maye. Ndax nee na moom li muy jàpp nit mooy lislaam ak diine, te nee na fekk na ko ci yow. Ba ca des it nee na xam na ne am ngeen yéene ju rëy ci liggéey réew mi. Dëkku Tuubaa bi itam xam na ne Sénégal gépp leen bokk, waaye cër bi ci Tuubaa am ak yéene ji ngeen ci am, nee na mi ngi leen di ñaanal suñu borom mi nga xam ne mooy def koy dindi.
Mu gàttandu leen, kattanal leen ba yéene ji ngeen bëgg a def ci dëkk bi, bëgg ko def ci réew mi lépp mu sotti, ndax bu sottee njariñu ñëpp la doon. Ba ca desit mooy junj nga ko léegi ci université bi, keroog premier ministre Ousmane Sonko ñëwoon na fi, fekkee ne lépp yaakaar naa dégg na ko. Sëñ bi waxoon na ne mi ngi lay jotle cant, ndax bi nga yëgee ne mi nga taxaw defar université bi, Yàlla def mu yónni ay ndaw ñu ñëw ci yow, bañ dikkee leer la liggéey bi, sab taxawaay wane nga ko ci bu baax a baax, te xam na ko, te xam na ne loolu lislaam jëpp nga koy defal, Sénégal gépp nga koy defal, ndax jàng dafa bokk ci lépp solo, rawatina nag njàng mi nga xam ne Serigne Touba ci la jaar ba yoon wi ak si fi tey. Moom am lu ko ci war mooy wattu ko ak sàmm ko. Nee na kon képp ku ci jàppale dimbale ko ci rek, loolu moom dana la ci sant, dana la ci gërëm, ndax na ma la ko waxee woon fii rek laa koy yeesalaat. Sëriñ moom Yàlla suñu borom def na bëgg-bëggu àdduna amu ko, kon lépp lu mu lay wax rek lu jëm ci dëkk bi ak njaboot gi. Kon nag nee na mi ngi lay dénkaat njaboot gi yëpp. Njaboot gi nag bu ko waxee Sénégal yëpp la lay dénk, kenn génnu ci. Waaye nag rawatina njabootu bopp gi nga xam ne moo leen yilif, mi ngi lay koy dénkaat, nga xam ne ñoom rek la am, dëkk bi la am ak njaboot gi. Loo leen jàpp rek moom nga ko defal, ndax moom Yàlla def na dafa dëgmal boroom ak liggéey Serigne Touba, amul yitte àdduna, amul soxla àdduna. Kon loo defal njaboot gi, defal ko dëkk bi rek, xamal ne agsi na ci moom. Kon mi ngi lay ñaanal suñu borom Yàlla dimbale ne kattanal la ba somb yooyu nga xam ne am nga ko yëpp àgg ci jàmm te bañ am benn gàllankoor ci barke Serigne Touba. Màggal gi itam ndigal yi nga ci joxe woon ci gouvernement bi, ci njiital premier ministre ak mboolem ministère yëpp, tàmbalee ci ministre de l'intérieur, ñoom ñëpp kenn ku ci ne la nga ko santoon defe na ko lañ ca mën, te xam nañ ne jamono xat na, waaye wan nañ ci seen yéene, wan nañ ci seen yitte ak wan nañ seen taxawaay. Kon loolu lépp nag sëriñ bi nee na yëg na ko. Kon mi ngi lay sant te lay xamal ne màggal gi moom lu ci waay def rek boroom lay fayal boppam. Kon na sam xel dal te sa njort rafet ci li ci sa kanam, te xam ne Yàlla dana la ci gën a dimbale. Kon li ci des rek mooy jeexale ko ci li waral bis bi, ndax ndegam da ngeen di ñëw di siyaare si, faaw ngeen war a xam li waral bis bi. Bis bi la fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéey li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir ràmmu aw xeetam. Mu doonoon bis bu tiis bu metti, mu bàyyi ko Mbàkke Bari ànd ak noon yi dem liggéey li boroom ak jom ak fit ak dogu ba liggéey ba sotti ba mat, mu àndaale ndam loolu lii mu àndaale. Bi ndam ba muy dem nag àndut ak kenn, astaxlisu li nafsi la wax, waaye ba muy dellusi nag daa wax ne ñëpp laa ko boole. Ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamihil xalqi niirana liikun bikun sarmadan waccal masiri yasa jëw fal fara lil wara mislal maxaarini. Kon ñi fi daje ñett rek lañ. Ñi ci jiitu mooy ñi wuy si woote sëriñ bi di ay taalibeem, nga xam ne diggale terale seq ñoom, sëriñ bi ngi leen sant di leen gërëm. Ña ca topp mooy ñi mu bokkal diine lislaam ji ak ñi mu bokkal réew mi, rawatina këri diine yëpp, nga xam ne bu bis bi agsee ñëpp dañuy bàyyi seen lépp ñëw ànd ko moom, ngi leen sant di leen gërëm. Ba ci res nag mooy nguur gi nga xam ne moo yilif Sénégal jiite réew mi yëpp, ñoo itam la ci seen taxawaay def nañ ca lañ man, lañ ca mën tam yéene nañ ko te sëriñ bi xam na ko. La ci des nag moom mooy taalibe yi moom la Sëriñ Saliou daa wax rek, daa wax ne màggal de lu nuru lu naqaree organisé la, waaye lu yomb la it, ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag. Yéen itam la leen ca war ci yombal la nit ñi bañ agsi ak sécurité ak jàmm ak courant yi ci aj yëpp, la leen ca man lépp def ngeen ko. Kon nag loolu mooy li ci jëm ci loolu. La ci des nag ñoo xam ne Serigne Touba day xéewalug Yàlla bu suñ borom baaxe bindeef yi. Sëñ Mouhamad Dem Njaareem ñëpp dégg nañ ko ci ñëpp xam-xam ci réew mi la.
Dafa am aaya woo xam ne da ko daa firee ne alam tara anna al fulka tajri fi l bahri bi nicmatillahi li yuriyakum min ayatihi inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin sakur. Dafa wax ne alam tara anna al fulka, ndax yaa ngi gis waaxu Musaa Siri tajri muy daw fil bahri ci géeju Ndakaaru ga bi nicmatillahi ànd ak Sëriñ Tuubaa muy xéwalu Yàlla gi lu yuriyakum min ayatihi ngir mu àndaale ay kiimaanam yoo xam ne kiimaan yooyu muy àndaale bu dikkee nag inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin, képp koo xam ne ba suñ biiram dalaa métti woon naqari ci yow nga mun ko shakurin bi mu dikkee nga sant. Cheikh Sidiya bi suñ bi ñibbisee lam ko njëkk a teertoo loolu la wax: as-Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaha xaasil xalaayiqa kullaha mawlaha falhamdulillahi lasi naxmaahu laa yastatiu ibaaduhu ihsaaha. Kon xéewalu googu yi nga xam ne moom la suñ borom jagleel bindeef yi, Yàlla def na yow nga am ci sa tawféex ju la suñ borom defal, mooy lii ñu dugal ci màggal gi mu dugg ci patrimoine national Sénégal war a jàll UNESCO. Daaw bi ma sëñ bi joxe ndigal ma bindee lettre bi, bi ma ko bindee itam jox ko suñu Xaadim Ngom mu topp ko ba mu agsee ci yéen, bu leen neexutoon du ngeen ko def. Kon loolu itam xam ne Sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk tax ngeen def ko, loolu itam am ngeen ci seen cantu bopp ak seen payu bopp. Di ko jeexale rek nag ci xamle ne sëriñ bi moom fii mu toog dafa tëlu dara lu may jaamu Yàlla, tëlu dara lu may liggéey Sëñ Tuubaa. Addunaam jëpp génnul loolu, noogum nooyi jaamu Yàlla liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, amutu jot, nekku ci lenn lu weesu loolu, tëlul leneen itam. Liggéeyam yi nekk ci kanam itam loolu rek ci la nga te fas yéene ko fas yéene ci sóobu ne ci bu baax a baax a baax, di ko ñaanal mu àggale ko ci jàmm, ndax ku fi nekkal Sëñ Tuubaa lu Sëñ Tuubaa di tànn la ci coobareem, ndax dañuy wax ne xutbu zamaan ak buur suñ borom bu ko tànnal boppam, waaye du lu doomu aadama di tànn. Fii mu toog nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa waxoon ne ba muy liggéeyal boromam daa bokkoon ci lim fàgguwaale mooy xutbaani gi bu mu génnete ak njabootam. Ba mu ko liggéeyee suñu borom ba suñu borom may ko nag, mu wax ne jataay boobu bii nag jataay la bu diis boo xam ne bala faa kenn toog danañ la peese ak bindeef yi ba nga wat leen, boo leen watut ñu dooleel la ba nga toog ba nga wat dañ nga door faa toog. Nee na ku ca xas toog nag lépp luy balaa luy wàcc ci àdduna dañ cey jël ba gis gan mu door tasaaroo ci bindeef yi la ci des. Lépp luy aw yiw itam wuy wàcc day wàcc sa kaw ba nga fees dell mu door a jàll ci bindeef yi. Kon nag fii mu toog ku fi toog koo xam ne seral nga xolam, waxuma la mu sant la waaye mu yëg ko wala mu ñaan la ne la wóor ne ba amul rek ci sa pas-pas la, waaye loolu rek laa am lu ci jeexale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jërëjëf Mbakke, ñu tàllal sëriñ bi defal ñu ñaan te ñëpp toog may ko may président mu ànd ak sëriñ bi dugg ci biir. Bismillah. Amiin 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 ya rabb, amiin ya rabb, amiin ya rabb, amiin.
La République ñaanal nañ ko Serigne Mountakha Bassirou ñaanal na président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, voilà mu ngoog ak première dame Soxna Absa Faye ñu teew fii. Mu nekkoon nag wax dëgg Yàlla waxtaan wu am solo te neex ci ki nga xam ne moom moo di kilifa yi ak ki nga xam ne rek moom mooy rek di waajuram di baayam di lépp. Kon fii ci kër gi mooy Serigne
Naa ne wax ji itam leer na, wax ji itam pasteefu na, wax ji itam.
Kàddu yi nga xam ne yéen a ko déggandoo muy kàddu yi nga xam ne bàyyi.